Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan woo xam ne wi wuute naag liñ daan defanteeg yéen. Tey dañu leen di won suñu daara ji fi mu nekk. Bu ngeen xoolee, lii àll la, dëkk ba sori na lool ci ñun, ndax kër yi gën a jege daanaka doo leen gis bu baax. Lële mooy daanaka kër gi ñu gën a jege te dañu ko xëcc. Li ci des daanaka àll la. Ñu dëkk ci lu mat daanaka 30 at di jànkoonteeg ci wàllu ndox, loo xam ne lii moom jéggi na dayoo. Yàlla def nag ci fan yu gàtt rek ay bokk am yéene yi defal ñu fi teen. Teen boobu nag dana bokk ci li ñuy dimbali, ndax ku nekk xam na ne daara ay xale fay daje te dañuy am jafe-jafe ci wàllu ndox. Li gën a tuuti mooy lu ñu war di sangoo ak lu ñuy war a jëfandikoo ci naan ak yu ni mel. Suñu robinet nag ñun mooy fi ñuy roote ñun ci genn kër gu nekk ci biir dëkk bi, soriwuñu. Foofa robinet bi daanaka minuit jëm kaw lay ubbi ba 5 heures, 5 heures lu ca toppaat rek mu tëj. Nga xam ni rootum guddi bi moo gën a bari. Léegi nag Yàlla dogal na, alhamdulillah, tàmbali nañu tey teen bi. Moo nekk nii ci seen journée bu njëkk. Ñuy sàkku nag ndimbal ci képp koo xam ni kii rek mën nga ci jàpp. Lii mooy journée bu njëkk bi ci tàmbali liggéeyu teen bi. Ko defee daal ñu ngi leen koy gaaral di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu may ñu ñu fekke te tal. Kon nag mbokk yi, mbir maa ngi noonu. Képp koo xam ne kii bëgg nga ñu cee dimbali daal, mën nga ñoo woo ci numéro téléphone 77 634 06 68 wala 76 733 48 49. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.